Nga ma wuyu ma, c'est que nag ñun danoo toxu quoi. Voilà, noonu la demee nag. Léegi si tey nag, instant bi nii danoo xaw a sori sa gale. Waaw, man ak Baye Ndaatu danoo toxu ni. Mais yow moom bul wax dara, na sa xol sedd. Sallaaw de, inshallah moom dinañu ñëw sa gale. Yow bul wax dara. Waaye wax nga dégg, daaw ñoo fi nekkoon, waaye da ngaa bari affaire. Waaw, loolu moom dinañ déggante, inshallah dinañ déggante. Waaw. Waaw, baax na, waaw. Waaw, xam naa dinaa fi ñëw inshallah. Waaw, bul wax dara. Xam naa bu ma ndogoo ba pare sax dinaa la woo. Ok, jaajëf waay, kontaan naa. Waaw. Mais bébé, lu xew? Yow man nag, yow yaa ngi ma fekk ma tëdd nga ci gisaa jàpp sama tànk yi wàcce ko.
Kan nga doon wuyu?
Ah déet, mais luy kan nga doon wuyu?
Yow nag maa yëpp wala nag maa miin.
Comme nag?
Yow weeru koor nga diju fii na da ngay doxaan.
Déet, defal ndànk.
Amul defal ndànk.
Déet, defal ndànk, du li nga foog, du lu nga foog. Xamoo wolof dafa wax ne yàkkamti yàqule. Waaye yow xam nga ne kay boo ma gisee ma tëdd fii di woyu téléphone, xanaa man nag ñàkkuma fayda ba yow li nga yaakaar ma koy def ci weeru koor gi en tant que kilifa.
Bu ma si rusut daal nga rus Yàlla rek.
Ah déet, mais yow kon loo yaakaar ne instant bi moom laa doon def?
Doxaan.
Man nag yow jaaxal nga ma.
Ah, da ngay ree.
Déglu ma fii. Ah déet, dinaa ree kat, ndaxte man affaire bi damaa jële kaw. Bàyyil sa fiir gi nga nekk. Yow xam nga ne Waaw, loolu dëgg la.
da ngay fiir.
Xam naa ko, waaye yow xamal nga sa bopp ne àdduna ñépp seede nañu ne yow laa bëgg. Yow itam encore. Waaye kon kay bu ma tëddee fii di woyu téléphone, war ngaa xaw a rafet njort tuuti.
Non, xam nga ne yow soo tëddee fii di woyu téléphone tamit, sama xel day jëli feneen.
Ah déet, sa xel warta jëli feneen. Yow ba nu nekkee ba nege ni nii may wax ak yow, daa la mës a def lu ñaaw? Wala nga gis nu ne ndimbal moo taxaw ak kii? Mos naa am. Ah kon kay nag yow waroo xalaat lu ñaaw. Ndaxte yow bu dul dara, yow mën naa ne xam nga, yow xam nga Kéba sax, xaw ma xam nga ko bu ba, déet, déet. Mais Kéba doonoon ngeen gisante ay jamono. Xam nga Kéba du?
Dégg naa turam.
Waaw kay, moom nag moom laa doon déggante téléphone. Moom dafa doon sama wolore, man ak Baye Ndaatu. Instant bi nii fii mu tollu mi ngi ma woo naan ma bàyyi ngeen ma, ndaxte weeru kooru daaw yi fii ngeen nekkoon, ñoo fi nekkoon weer wi ba weer wi daanaka xaaj. Te yow xam nga ne ñun li nu taxu fii mu tollu, looloo nu teng ba mënatunoo dem feneen. Léegi nag loolu laa ko doon naan dinaa fi ñëw, waaye du dara. Man daal yéen jigéen ñi jaaxal ngeen ma, xaw ma li tax ngeen Ah, loolu la, mais xam nga ne man duma la def leen lu ñaaw, wala déet?
fii. Gaaw de. Loolu moom dëgg la.
Léegi kontaan nga? Bëgguma nag ngay doxale lu mel nii, ndaxte man bu dul dara mën naa ne kilifa laa, te ñun am nañu njaboot, te ay nit nag saa bu nu jabootee moom daa am nu nu war a doxale. Waaye nag, ah, nanuy kii de, yow xam nga ne lii nga def moom baax na lool, bëgg naa ko lool, waaye itam weeru koor gi de ko xaw a kii tuuti. Wala déet? Man yow, man ma jaaxal yow sa xeeti jonge yi daal, jonge yi moom maanaam neex na ma lool, waaye da nga koy xaw a wàññi tuuti ci weeru koor gi. Waaw, ndaxte gisoo ko conférence ba ma demoon barke demoo Njaay rek la ma fa jële, macha Allah. Mais nag Réfane, li ma gën a neex ci Réfane, wallahi, Réfane dafa am niti diine ñoo xamante ne nii dañoo gëm seen bopp. Gis nga conférence ab barke dem ba ma fa demee la ma fa jëlee. Oh, sama yaram daw na lool, lool, lool. Ci laa xam ne ay mber kaamil ñoo nekk fii. Weeru koor dañu ko war di dundal, di ko selal. Gis nga ñun fii nu nekk ci Sénégal gii, bari na ñoo xamante ne nii ñu ngi ci weeru koor, wallahi dañuy xiif rek. Ab xiif, voilà, ab xiif kese kese la ñuy jële si koor gi, mais du leneen.
Koor moom dafa metti.
Te nag koor nag du demewut noonu. Ana lan la yow doomu aadama yi, yow sunu boroom jox la ne la defal lii, ma fay la, nga def, mu ne non, duma ci yem, dama koy ful. Yaa ngi dégg? Ba pare yow ngay woor di bàyyi julli. Bari na fii.
Kuy woor moom dangay julli.
Yow loolu da ngay xiifal rek. Boo wooree dangaa war di selal, di julli, di jaamu Yàlla, tiim arxuraan. Boo monta jàng arxuraan, nga yor sa kurus, nekk si istixfaar yi ak salaatu ala nabi. Su ko defee, ah, yow sa bénéfice di gën a yokku.
Loolu moom dëgg la.
Mais Sénégal rek ngay gis ñoo xamante ni dañuy woor ba pare, duñu julli, duñu jàng alxuraan, duñu def lenn loo xamante ne nii lu ànd ak diine ji. Teg ca kat nag, dañu fiy nekk Di def seen yooyu ay lido. Li ma gën a métti man, damay gis ñoo xamante ni sax den naan dañuy dàq koor. Waa léegi yow ngay wut woor koor ba pare di ko dàq. Ah, xoolal ma loolu rek. Xam nga yéen moom seeni gune loolu ngeen fi doon faral di def.
Neexut ba neexut nag, nijaay, bari nga wax. Man sama bopp day
Yow instant bi li ma wax instant bi du jéem a dugg si sa nopp bi, xam naa ko. Waaye baax na. Mais man Abdou booba ba léegi man dama koo gisagul.
Man kay du xam fan la dem, day dox rek.
Ah, war nga koo xool de. Te itam sunu doom ji boog naa nga def ci ñoom ab jàngat. Wax dëgg ku baax nga te du ma jóg ci di la sant, waaye du ah ni mu mel nii moom metti na ma lool lool lool. Doomi ndimbal la nu ne ko yow ana sa yaay, kan mooy sa yaay? Mu ne Hélène. Waa léegi ñun ñaar ñoo xamante ne nii ay gor lanu ba pare sunu doom mën a comportement woon nii, loolu gàcce la de.
Ak ni mu mel si dëkk.
Wallahi gàcce gu metti la.
Ah, dina ko bàyyi, dëgg na ma ko wax.
Jéemal a xoolaat bu baax a baax.
Wax na, wax naa.
Man nag xam naa ne damay ñëw jóg dem. Instant bi nii ah bàyyil ma jóg dem rek, damay doxantu bu ma génnee si biti moom. C'est que am na benn réunion bu nu fi war a def te damay bañ a tardé, su ko defee ma jéem a jàll noona rek. Waaw, léegi daal moom heure bu ñëwee na nga wax ak moom. Loolu daal laa am lu ma lay waxal. Waaw, baax na, baax na, maa ngi daw.
Waaw, baax na ko.
Ok.
Sëñ bi bari na wax. Day wax rek.
Ah, nit ñoo xam te ne du ñu toppatoo ah jur goo xam ne dañ koy bàyyi mu xiif. Xoolal ma xar yi nu salte rek. Ah, man ki ku gën a bon ci kër gi nga ne kii la. Waaye baax, man faw ma def sama yite bu baax a baax a baax, ndax Moodu moo gën a bon ñëpp. Ndax booy séeréer moom xam naa ne kooku moom kacoor la. Waaw, ndax xam naa ne maa ngi nii barki de moo njaay ma jëndal ko bale gu bees tax reeral na ko ba pare. Ah, xëy na damaa tàggu naa ma ay damay dem tour de famille ba kër sama nijaay. Ah, tour de famille kay doo demee kay ngoon du jotee kay ñib si. Ah, waaye dem toog man billaay walaay, waaye man damaa waaru man. Ngay jël sa 500 000, sa 500 000 ngay jël def ko si xar, def ko si jur, te defoo ko ngir dara de, ngir ñoom pour ñu am teranga lu ñuy dundee rek. Waaye duñ toppatoo xar, duñ def dara. Toll nii maa ngi nii xar siis bi mujj a juddu, ki nga xam ne moo fi mujj a juddu ki rek mu ngi nii, ndey ji nampalu ko, ndey ji nampalu ko. Xoolal rek lii. Ah, nii du fekkoon booy séeréer ñëw jàpp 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 ndey ji mu nampal ko. Kaay bar bar, da ngay ñëw nii ah nampal sa doom ji. Doo amee doom dañ koy toppatoo, wala nga mel ni booy séeréer ji ko xajaj booy séeréer ji nga ne ci yow. Waaw, maami booy séeréer nii la meloon, doon woon nampal doomam ji. Waaw, bàyyi booy séeréer nii la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Père, xanaa déggoo ma.
Ah, mooy man damay jomi wala? Waaw, naka mu?
Ça va bien.
Waaw, doo ñëw sama get yow, doo ma tagu wala nga toog xaar ma fële.
Mais damaa dégg ñu ne ma yaa ngi fi.
Damaa dig amu ci yow, doo ñëwoon fekk ma def taatu neen wala ma am nu ma def yow.
Ah, Ma xam ne Kéba ma fi yebal rek, saa baay Kéba ma fi yebal.
lan nga wax? Ah, sa baay moo la fi yebal.
Waaw.
Comme kay ñëwal nii, ñëw ma nii. Wax ma sa baay lu mu wax ma dégg.
Ah, man de saa baay moom fan yii yëpp dana gisu la.
Sa baay
Ma ne naa ñëw xool ci lan nga nekk. Loolu dee tax ma ñëw fi.
Ah, sa baay Kéba mooy toog du xam si li ma ne, mu naan day yebal doomam.
Ah, nu muy def? Segem yow seet si woo kay dina la seet si.
Man am naa ñàkk fay daag di jóge fii di yangur yangur yi dem di seeti Kéba.
Kéba sama papa la, da nga koy.
Kéba may kilifaam. Kéba xanaa mu ne daaw kër ga nu newoon weeru koor wa man maa ko fa xejal.
Ah.
Ah, ren nag kër googu damaa neexul ma.
papa waxuma Waxuma loolu. Waxuma loolu de.
Du la ko wax.
Moo la hébergé.
Su la ko wax, Du la ko wax.
moo la hébergé. Papa moo la hébergé.
Moo tax nag man ma demaat, ma dem toxu feneen, man maa ngi fii, fii laa nekk léegi. Waaw, macha Allah, nekk fekk sama njaboot.
Ah, yaa moom xar yi.
Macha kaar, macha Allah, waaye sama xar yi bu leen joxoñ.
Pourtant xar yi baax na de.
Ma ne sa gémmiñ ni taatu mbote noppil lan la.
Xanaa xar yi yow doo si faral di lekk wala comme lii do yar nga ko yore.
Booy waxal la sa baay yoon yi nga dem.
Itam nag père nag nañ waxante dëgg rek.
Yow papa Kéba mooy sa baay.
Waaw.
Gëw ma loolu de, gëm naa ne jaakaram soo bi si koñ bi fii mooy sa papa de.
Père man daal ay pël nga may xoole daal.
Sëñ bi demal.
Booy su ma père su ma doon ay.
Sëñ bi jaaral nii. Sëñ bi jaaral nii.
Ah yow père yow sa xar yi kay nag macha
Yow yow da ngay sëñ wala lan ngay def?
Yow man li ma sama papa waxoon sax dootuma la ko wax.
Sa papa yónni wu la yow mi aw ma nii.
Sa xar yi de moom macha
Nii ngeen defa def rek fexe boo xam gerte jàmbur yi.
Waaye doo fi ñëwaatee ay bale laay teegal sa xoon ba nga xam. Waaw, sama get gi du n'importe qui moo fi ñëw. Jusqu'à merde. Ça la fond. Fi see. Ni ngeen defar ay MS, ñoom ñëpp ay imbécile lañu. Nii la ñuy def di la tofaan, di xool sa alal, di xool get gi fi mu ne. Guddi ñëw ñu door ko. Waaye get gi ku fi ñëw de xam ne aw ma pitbull de, waaye man maa raw pitbull. Soo ñëwee sa tànk laay ñëkk a ŋang. Xamu ngeen ma sax. Waaw. Waaw. Xaar ma gan, xaar ma yóbbu mbote si dem jox ko biberon mu naan. Comme que ndey ji nangu koo nampal moom. Ma dem jéem jox ko biberon mu jéem. Xol bi jeex kat. Booy séeréer moo gën a tegal xoonam ñëpp. Dina jën fas wi.